Tey mooy suñu fukkeelu jotaay ak juróom benn ci suñu téere bii di Matnul Ashmawiya. Ñi ngi war a tàmbalee ci baabu salaatul jumaa, julli àjjuma. Julli àjjuma moo tax mu ni wa salaatul jumaati, julli àjjuma nag fardun farata alal ayaani, ci jëmm yépp, ci jëmm yi nga xamante ni moom lay bëgg a lim fii. Ñi nga xamante yoo mbir yi nga xamante ni ku daje ci moom rek juma war la, ku mu daje ci moom juma fardu ayn lay doon ci yow, kon du fardu kifaaya comme ni ko yenn chia yi jàppee, nga xam ne bu ko ñenn ñi defee wàcc na ñenn ñi, wala am ci ñoom xëy na ku ko jàppee sax ni jàppee wuñ ko fardu ayn, nga xam ne loolu dafa wuute sax ak li alquran digle. Ida nuudee li salaati min yawmil jumaa fas'aw ila zikrillahi wa zarul bay'a. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko ci ay xadis yu baree bari. Wax nañ ni nag ñi ngi ko ba ñu koy farataal fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nekk Màkka. Tuddee nañ ko àjjuma tamit, maanaam tur wiñ ko tuddee àjjuma boroom xam-xam yi dañ cee wuute ci lu ko waral. Wax nañ ni tuddee nañ ko ko ngir ci la Aadama daje woon ak Xawa ci kaw suuf. Nee nañ tamit ngir yiwu wi ci daje, yiw wi ne ci bis bi, yiwu rëy wi. Wax nañ tamit daje gi fi nit ñi di daje, daje ji nga xamante ni waa koñ bi wala waa dëkk bi, nga xam ne jàkka yu ndaw ndawaan yi nga xamante ni julli farata yi fa la ñuy julli, bu jumaa jotee ñëpp daje ca dëkk ca jumaa ja. Nga xam ne boo xoolee lislaam lim xamoon, dëkk bi bu rëyut jenn jumaa rek moo fay ne, comme boo demee Madina ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci jamonoy xulafa u rashidun, jumaam joojee rek moo fa nekk. Bisub àjjuma ñëpp daje fa ci misaal. Wax nañ tamit ni loolu la. Am na yeneen ñoo xamante ni jàpp nañ tamit ni kenn ci maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan dajale arab yi ci bis boobu, di leen wax yim leen bëgg a wax, comme kilifa yenn saa yi mu dajale ak njabootam. Am na tamit ñu wax loolu. Ñu daal di wax ni farata la, bokk ci bis yi gën a màgg ci kaw suuf, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax naan xayru yawmin talaat fihi shamsu yawmul jumaa, fihi xuliqa aadam alayhi salaam, wa fihi udxila al janna, wa fihi uxrija minha, wala taqumu saa illa fi yawmil jumaa. Nee na bisub àjjuma mooy bis yi, maanaam jant bi bis yi muy fenk, bisub àjjuma moo ci gën. Ci lañ ci bis ci àjjuma jooju ci lañ bind aadama, ci lañ ko dugalee ci aljanna, ci lañ ko génnee. Bis penc du taxaw lu dul ci bisub àjjuma. Jëlee nañ ci Abi Lubaaba al-Badri mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sayyidul ayaami yawmul jumaa, sangub bis yi daal mooy bisub àjjuma, te moo gën a màgg ci Yàlla, moo gën a màgg ci Yàlla yawmul fitri wa yawmul duha wa fiihi xamsu xilaal. Nee na moo gën a màgg ci suñ borom bisub korite ak bisub tabaski. Am na juróomi mbir yu ci nekk, ci lañ bind aadama, ci lañ ko wàcce ci kaw suuf, te ci la génnee àdduna moom aadama. Te nee na am na ci àjjuma waxtu woo xamante ni laa yusalu al Abdu fiha shay'an illa ataahu llahu taala iyaahu maalam tasal xaraaman. Nee na àjjuma am na ci bis bu ci nekk, bis boo xamante ni jaam bi du ci ñaan suñ borom mukk, laa yasalu al Abdu fiha shay'an. Nee na jaam bi du ci ñaan Yàlla mukk am mbir ca waxtu woowee ci àjjuma, waxtu la nag wu ne ci bis bi. Am na ci boroom xam-xam yu wax ni ginnaaw tàkkusaan la, am na ñu wax bu imaam di xutba ba toog ci dig toogaay boobe, waaye loolu day wane ni comme imaam yi bokkuñu waxtu wu ñuy toog ñoom ñëpp, ñi ni ginnaaw tàkkusaan, wax jooju wax ju dëgër lay doon.
Te nee na tamit ci la bis penc di taxaw. Wax nañ ni tamit ci yenn boroom xam-xam yi génn àdduna ci guddik àjjuma wala ci bis bi, duñ la malaaka yi laaj ci bàmmeel, duñ la laaj. Loolu ci xasida yi sëñ bi am na fu mu koy leeral ci ñi nga xam ne duñ leen laaj ci bàmmeel. Kon bisub àjjuma dafa bare ay ngëneel trop. Am na ci beneen xadis boo xamante ni tamit ñu ngi ko jëlee ci Jaabir, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bisub àjjuma day 12 saa, nee na 12 waxtu la ak ñaar. Xam nga li ñuy wax 12 heures de temps, ndax waxtu 24 heures de temps la, 12 ci guddi gi, 12 ci bëccëg gi. Mu ni laa yujadu abdun muslimun yasalullaha taala shay'an illa ataahu iyaahu wal tamisuha axira saatin ba'da al asri. Mu ngoog xadis boobu imaamu Nasaa'i nettali na ko, Abu Daawud nettali na ko, Alxaakim nettali na ko ci Mustadrak. Mu daa di wax ni saxiixun ala sharti Muslim wa xasanahu alxaafis isnaaduhu fil fath. Xadis moo taxoon sëriñ bi ba muy bind xasida ga ajjuma la ko bind ci bisub ci ginnaaw tàkkusaan. Maa ngi bëgg a fàtte turu xasida ga sax, xasida gu siiw la, di wax ni ci ginnaaw tàkkusaan, ci waxtu yoo xamante ni, ci waxtu yi nga xamante ni mooy waxtu yi gën ci waxtu yi. Mooy xadis bii la doon junju. Comme ab xadis ñëw na ci sunanu Nasaa'i, Mustadrak andi ko ci charte Muslim, sëriñ bi tamit xasida googee lool la ca wax. Xasbunallahu wa ni'mal wakil la xasida ga tudd bi muy waaja dem ci géej gi. Ci la doon wax naan sax duggaatam ci kër gi xaraam na, ndax dogal ba ñëw na jógee ci suñu borom subhanahu wa taala. Bu ko defee mu daal di wax ni wa salaatul jumuati, su jullik àjjuma nag fardun farata la alal ayaani ci jëmm yi, wala haa ñeel na ko shurutun, shurutu wujubin, charte yu war koo charte yoo xam bu dajee ci nit ki war na ko, wa arkaanun am na ay ponk tamit, ponk yoo xamante ni mënu caa ñàkk, wa aadaabun ak ay teggin, wa azaarun ak ay ngant yoo xamante ni tobiixu dana daganal ak taxallufu ak wuute anha wolis ko moom bis boobee su àjjuma bi. Mu ne fa amma shurutu wujubiha, ndaal charte yi nga xamante ni moo charte waram nag, fa sabaatun yëgal ni juróom-ñaar la. Bu njëkk ba mooy al islam, faaw nga doon ab jullit, ñu ni la war na. Wal buluuxu, ku dulub jullit bu jullee julli ga du wér, donte yenn ci boroom xam-xam yi nee naan war na ko, waaye ginnaaw bu mu duggee ci lislaam. Boroom xam-xam yi dañoo wuute ci alkufaar ndax muxaatabuuna bil furuu'i wala déet, loolu wuute da caa am. Mu daal di wax ne wal buluuxu ak doon mukallaf, wal aqlu ak am xel, doon nit ku ànd akum xelam, wal dhukuriya akuk ngóora doon góor, wal xorriya ak gor, wal iqaama ak sax ci dëkk ba, wa sixatu ak wér. Sax nag ki dëkk ca dëkk ba moo ca jiitu, ba ca des mooy gan goo xamante ni yéene na fa am lu mat 4 fan, maanaam dina fa def, dina fa julli lu mat 20 julli. Kooka moom bu boobaa day yéenee sax ca dëkk ba lu ëpp 3 fan, maanaam 20 julli bu ko fa dee def. Kon yooyu mooy charte yi nga xamante ni ku mu daje ci yow rek jumaa war na la. Bu la waree nag boo ca demut dangay am bàkkaar, lu dul dafa am ngànt yu tegu ci sa kaw, ngànt yi dina ko tudd. Waaye lii daal ku mu daje ci yow rek jumaa war na la. Al islam benn, nga doon ab jullit, ñaareel ba nga doon mukallaf, ñetteel ba nga am xel, ñeenteel ba ngay góor. Kon jigéen jumaa waru ko, waaye bu fa demee dina wér. Bu fa demee ci misaal du julli tisbaar, comme julli na jumaa rek. Wal xurriya ak gor war na ko, kon jaam jumaa waru ko, waaye bu fa demee dina ko wér, maanaam dina ko wàcc. Wal iqaamatu ak sax, kon musaafir jumaa waru ko, waaye bu fa demee dina wér. Wa sixatu ak wér, Ak wér, maanaam nga ni cocc wér, feebaroo, dara dalu la. Ki feebar tamit bu sooxoon ba dem ca jumaa ja, julli tisbaar wàcc na ko, maanaam wér na ko. Waaye nag feebar boo xamante ni mën ngaa loru boo demee ca jumaa ja, dox gi ngay dox wala ak yu mel noonu mën na laa lor. Bu boobaa yu mel noonu, lépp loo xamante ni lislaam may na la ko, nga ni daal faaw ma dem donte sama bakken da cay des sax, loola day xaraam. Nga xamante ni dem ngir yow wóor jàpp nga ne sax sa bakkan mën na caa des, loola day xaraam, ndax comme lislaam may na la ko rek, ngànt la ci yow. Mu ne wa amma arkaanuha, ndax wala taqatulu anfusakum. Wa amma arkaanuha, ndaal ay ponkam nag, ponk yi mooy yoo xamante ni mënu caa ñàkk, dem nga ba àgg, waaye nag yooyu faaw mu am ñu ne la sa jumaa baax na. Fa xamsatun, yëgal ni juróom la, am nañu wax ñeent, mu ni juróom la. Al awalu, ba ca njëkk, al masjidu, mooy jàkka ja, faaw mu am, ñëw rek julli ci ndaan. Te bu boobaa tamit jumaa ji tabax bi du gën a yées tabaxi dëkk ba. Bu fekkee jamono yi nga xamante ni waa dëkk bi ci néegu ñax la ñuy dëkk, buñ defoon jumaa joo xamante ni néegu ñax lañ ko defaree ak sàkket, dina baax. Bu fekkee ci ay zeng tamit noonu, faaw mu doon ay zeng. Bu fekkee tabax noonu, faaw mu doon ay tabax ci mazhabu imaamu Malik. Mën ngaa dem ci beneen mazhab nag gis ñoo xamante ni mën nañoo jàpp ni jumaa moom mën ngañ koo jullee ci ak ndànd fay-fay rek. Waaye bu dee ci yoonu Malik moom, ci ponki jumaa faaw mu doon loo xamante ni comme dëkkuwaayu nit ñi te du ko gën a yées. Mu daal di wax ni wasaani, ñaareel ba, moo tax mu ne allësi jumaa jo jàkka joo xamante ni jàkka nag buñ ko waxee mooy jumaa rek. Tey ku tabaxoon jàkka ci dëkk bi, waa dëkk ba di ci julli, dem ba dëkk ba màgg, donte dañ doon julli ci beneen dëkk jumaa sax, ba dëkk ba màgg ba nga xamante ni kat tataqarra bihim xarya, bu boobaa jumaa joojee mën nañ koo yaatal, jàkka joojee mën nañ koo yaatal def ko jumaa. Du caage nag jàkka moom boo koy tabax mu doon jàkka, bu dëkk ba màggee ba nit ñi war a mën a caa julli jumaa rek dangay tabaxaat jeneen. Déedéet, jooju mën nga koo yaatal mu doon jumaa. Du charte ci jumaa moom faaw nga yéene ko boo koy fondement, déedéet. Jàkka mën nañ koo yaatal def ko jumaa, nit ñi di ci julli si jumaa, donte bañ tabaxee jàkka ji julli juróomi lañ ca daan def. Kon ba ca njëkk ponk yi mooy jàkka, faaw ñu jullee ko ci jàkka ci mazhabu imaamu Malik. Allati jàkka joo xamante ni day nekk, allati jàkka joo xamante ni yàkkoonu day nekk jaami an di aji dajale mbooloo moo xamante ni dañ fa mën a jullee julli juma, mooy masjidul jaami. Asaani ñaareel ba aljamaatu mbooloo. Mbooloo mooy mbooloo mu dajaloo ca jàkka ja. Mbooloo ma nag boroom xam-xam yi dañ cee wuute, ay wax yu baree baree am ci ñaata nit ñooy teew juma am ci. Waaye bu dee ci mazhabu imaamu Malik moom dañoo wax ne lum néew néew dina mat 12 nit. Bu dee Shafii yi wax nañ 40, ku mel ni Tabari bu ma juumul ñett, Xanaabila yi dafa mel ni ñoo Shafii yi ñoo wax 40. Abu Xanifa moom it dafa mel ni ñett la wax. Waaye daal bu dee ci yoonu Malik moom faaw mu mat 12 nit. Moo tax moom dafa wax rek ne aljamaatu am mbooloo, wa laysa lahum xaddun inda Malik. Nee na bu dee ci gis-gisu Malik moom amut ab lim bal, waaye nag la budda munta ñàkk an tàkkoona mu nekk jamaatan mbooloo moo xamante ni taqarra dana saxee bihim ci ñoom xariyatun ab dëkk. Mooy comme li ma waxoon léegi ci almasjidul jaami rek, mooy faaw mu doon mbooloo moo xamante ni ab dëkk dina ca mën a saxee, maanaam mbooloo moo xamante ni daal mën nañoo taxawal ab dëkk. Wa rajjaxata lëngal na baadu aimatina leen ci suñuy kilifa Annaha naka moom day tajoosu dana dagan, moom mbooloo moomee tajoosu dana dagan bis nay ashara rajulan ci 12 góor baaqiina ñi way des li salaamiha ba ca sëlmaluk imaam ba. 12 nit ñooy doon maamoom yi ak imaam. Bu ko defee ñu wax ni nag 12 nit bu ñu fa teewoon ak benn musaafir nan lañuy def? Ñu ni kon musaafir ba mooy yéenee sax rek 4 fan daal di julli, waaye bu fekkee dafa doon maamoom bu jullee julli ga du baax, yàqaale julli ña ca des. Waaye day doon imaam day yéenee sax lu ëpp 3 fan rek daal di jiite mbooloo ma, seenug julli baax, seen ak julleem baax. Ñu wax ni mbooloo moomee dañuy teewee xutba ba, am na ñoo xam ne dañ ko cee sartal ñu fekke xutba ba ba ca sëlmal ga. Bu dee ci julli gi nag wax nañ ni kenn nit rek bu ci njàppam yàqoon julli ga day yàqu, am julleem yàqu na, julli imaam yàquwaale, ndax fukk lan bu boobaa dootuñu mat limub jumaa. Moom la boroom xam-xam yi cexe waajoo xamante ni bu njàppam tojee julleem yàqu, yàqaale julli maamoom ya ba yàqaale julli imaam, mooy maamoom boobu. Imaam boobu tamit musaafir boobu boroom xam-xam yi dañ koy cexe koo xamante ni bu doonee maamoom julli ga du baax, bu doonee imaam julli ga baax. Kon mooy 12 nit ak imaam ci lay mën a wéree. Loolu mooy ñaareelu ponk ba. Asaalisu ñetteel ba alxutbatul ula, xutba bu njëkk ba. Wahiya mooy ruknun, moom sax ruknun, wahiya moom ruknun ab ponk la comme ni mu ko waxee woon ci juróom yooyu ala saxi ci li gën a wér. Wa kazalika naka noonu alxutbatu thaniya, xutbab ñaareel bi alal mashhur ci li gën a siiw. Waaye nag boo demee ca borom ashalul masalik moom ba mu koy lim juróom rek la wax, daal di wax xutbataani fiihima yaqumu. Amma shurutu adaiha fa arba'u jamaatun ma amniha wal jaami'u thumma imaamun xaatibun muqiimun wa xutbataani fiihima yaqumu. Noonu la ko andee woon ci ñeenti ponk yooye, moom mu andi juróom. Mu daal di wax ni wa kazalika naka noonu alxutbatu saaniya, xutbab ñaareel bi alal mashhur ci li gën a siiw. Al mashhuru ma kasura qailuhu inda bu dee fuqahaa yi wala ñenn ci ñoom noonu lañ koy taarifee. Bu dee muhaddisuun yi nag mooy loo xamante ni ñi ko wax ëpp nañ azizu marwi snayni aw salaasa, mashhur marwi fawqa ma salaasa, lu mat ñetti nit jëm kaw luñ wax rek mën naa doon mashhur. Wala budda mënta ñàkk an yàkkoona mu nekk, an tàkkoona mu nekk moom xutba bi ba'da zawal, ginnaaw bu zawal jotee. Li tax mu wax loolu nag di nga mën ngaa gis koo xamante ni day jàpp ni bu zawal jotagul mën nga ñoo xutba julli juma laata zawal. Waaye nag dañoo jàpp ni moom comme ajjuma moo remplacé tisbaar moom ci waxtu wi rek lay mën a wéree, te comme xutba bi ci ponk yi la bokk kenn mënu koo def te waxtu julli jotagul. Wa qabla salaati day nekk tamit laataa ñuy julli. Boo xutba woon ba pare, boo julli woon ba pare door a xutba, faaw nga julliwaat. Bu boobaa julli googu du baax. Xutba bi day nekk laata julli, dangay xutba ba pare door a julli. Walay sa fil xutbati nekkul ci xutba gi nag xaddun benn lim, benn ab xadd, maanaam ñu ni lii dong lañ fi war a xutba, xutba bi nangam la war a doon inda Malik, ci Malik aydan ba tey. Waaye wala budda mënta ñàkk an tàkkoona mu nekk mimma ci la nga xamante ni tu sammihil arabu, arab da koy tuddee xutbatan xutba, mooy xuppe ak waare, ragal leen seen boroom ci lim leen di. Bu ko defee xutba bi mënta ñàkk digle ak tere, mooy digle ak tere. Digle yi suñ boroom subhaanahu wa taala digle nga fàttali ko te ñaaxe ci, tere yim tere tamit nga fàttali ko te xuppe ci, mooy xutba ci mazhabu imaamu Malik.
Mu daal di wax ni wa tustahabu sopp nañ tamit ataharatu laab fiihima ci ñoom ñaari xutba yi. Li tax mu tudd ñaari xutba nag, da ngay taxaw ci xutba bu njëkk ba, toog ci diggante bi toogaay bu néew rek. Wax nañ ne luy tolloog booy jàng sóoratul Ixlaas ci xutba bi, ci toogaay boobe goo jugaatee, moom la ñuy wax ñaari xutba. Wa fi wujoobil xiyaami, ci waruk taxaw ga nag, lahuma ñeel ñoom ñaar taraddudun, am na taraddud, nga xamante ni koo xam ne dafa taxaw rek xutba te toogut, wala mu toog tamit ci xutba bi yëpp. Bu toog gi moom dañ koy tere, toog ci xutba bi yëpp boroom xam-xam yi dañ koy tere. Taxawaay bi rek tamit kadalika, dañoo bëgg daal nit ki def sunna, royee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toog ci diggante bi, ñu tuddee ko ñaari xutba. Bu taxawee kese kese tamit def na lu jaadul, waaye wér na. Wax nañ tamit bu toogee kese kese def na lu ñaaw, waaye tamit du tee xutba ga dina wér. Mu daal di wax ni moo tax mu ne wa fi wujjoobil xiyaami, ci waruk taxawaay ba nag, ndax taxaw bi farata la, dafa war, forsu nga taxaw, boo toogee du baax. Laxumaa ci ñoom ñaar taraddudun, am na taraddud. Taraddud nag xeetu dengi dengi la, mook nazar, ñoom ñaar am nañu jàpp ni ñaar yooyu dafa am maanaam taraaduf la, mooy dañoo bokk, bokkuñu nuñ leen di bindee, waaye ñoo bokk lu ñuy firi. Am nañu jàpp ni nag taraddud moo maanaam nazar, comme bu ne fii nazar moo gën a maanaam nazar ki dafa dengi dengi am bu mu tànn ci ñaar yi, waaye taraddud nag dafa dengi dengi da cee am te tànnuñu benn. Waaye nag mooy wuuteeg boroom xam-xam yi rek, taraddud gi tamit mën naa doon ñii wax lii, ñii wax lële, dina baax ak du baax. Waaye liñ sukkandikoo xëy na boo demee ci shuruux yi moom dan naan la ki taxaw rek ba xutba ba jeex, xutba ga moom wér na. Arrabi, ñeenteel ba, al imaamu mooy imaam ba. Faw du mënta ñàkk ab imaam, julli jumaa mënta ñàkk imaam. Looloo tax sax ñu wax ni ki nga xamante ni dafa day wuutal ci julli àjjuma. Tey bu fekkoon julli gudul julli àjjuma, bu imaam wuutaloon tey, dañoo wax ni julli ga dina baax, même bu maamoom ya continué woon bañ a ànd ca ka imaam roy sax, li gën a wér mooy seen julli dina baax. Waaye bu dee ci julli àjjuma nag moom, bu imaam wuutalee, ki muy wuutu day yéenee doon imaam ba pare tamit, bu fekkee royuñu ci moom, seen julli lu baax, faaw ñu roy ci moom. Nga xam ne looloo ko wute mooy faaw mu ñàkk, faaw mu am imaam. Ku mel ni Ashhab nag daa di wax ni lu dul, ku mel ni Ashhab daa di wax ni bu fekkee am na ci julli gi lu mat ab rakan bu mat, bu wuutaloon am ca maamoom ya yoo xamante ni dañoo continuer jullil seen bopp, àggale seen bopp, julli ga dina wér. Daat koy sukkandikoo ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni man adraka rakaatan min as-salaati faqad adraka salaa. Boo dabee imaam lu matub raka rek, da ngay am yoolub julli. Loola la sukkandikoo. Loolu moo tax dafa bonk ci ponki juma, imaam da cay am, faaw mu am imaam. Mu daal di wax ni wa min sifatihi, bokk na ci ay meloom moom imaam, an yàkkoona mu nekk mi man ci ña nga xamante ni tajibu dana war alayhi ci moom al jumaata juma. Bu fekkee dañoo jiitaloon ab jaam kon du baax, ndax jaam julli waru ko. Bu fekkee musaafir la te yéenewuta sax, comme niñ ko waxee woon léegi ci ginnaaw, du baax. Day bokk ci ñi nga xamante ni juma war na ko. Am na ñoo xamante ni da leen di war ba pare wér leen, am na ñoo xamante ni du leen war ba pare wér leen. Comme musaafir tey bu julle woon juma, julli juma ga doy na ko ba du jar muy julli tisbaar, ndax remplacé na tisbaar. Waaye bu fekkee nag Bu fekkee teew na ca jàkka ja, ñu ni kii kat ab imaam la, comme imaam la rek, waaye teewul musaafir la, ñu jiital ko te yéenewul sax lu ëpp 3 fan, maanaam yéenewul sax, bu boobaa bu jiitee du baax, comme niñ ko junjee woon ca ginnaaw. Kon ñeenteelu ponk bi mooy imaam. Tiraasan ngir moytandiku nag mina sabi ci gone. Kon bu boobaa dañuy wattandiku gone buñ ko jiital, wal musaafiri ak aji tukki, wa xayrihima ak ñeneen ñu dul ñoom, comme ab jaam ak yooyu, mi man ci ña nga xamante ni lam tajib du war alayhim ci ñoom moom juma. Wa yushtaratu te dinañ sartal tamit an yàkkoona mu nekk almusalli aji julli ji bil jamaati ci mbooloo mi, huwa moom alxaatibu mooy aji xutba ja. Te bokk na ci charte bi tamit aji xutba ji ki xutba ba pare mooy julli, mooy jiite mbooloo mi. Illaa lu dul li usrin, dafa am ngant lu ko dab loo xamante ni yamna'uhu moo koy tere, min zalika ci julli googee, min maradin lu mel ni feebar, aw junoonin wala feebar, aw naxwi zalika wala yu nuroog yooyu. Bu boobaa wa yajibu dina war intisaaruhu néggandiku ko lil usril qaribi ngir ngant lu jege, maanaam ngir ngant loo xamante ni xëy na njàppam toj naag yu mel noonu, mu dem jàpp ñëwaat ak yeneen yoo xamante ni du yàgg. Bu boobaa danañ ko mën a may mun danañ ko mën a néggandiku alal asax ci li gën a wér. Alxaamisu juróomeel bi nag mawdiul istitaani mooy barabu saxuwaay, barab boo xamante ni ña fa dëkk dañ fay dëkk ngir sax fa, du caage nag dañ fiy toog semaine wala dañ fiy toog weer, rawatina dëkkukaay yoo xamante ni ay xayma la ak yu mel noonu, comme ni ko muxtasar waxee woon. Bu boobaa foofee deesu fa mën a taxawee juma. Bu boobaa falaa tuqaamu deesul taxaw al jumaatu juma illa fi mawdi'in lu dul ci barab boo xamante ni yustawtanu des na dëkkee fii ci moom, wa yakoonu mu nekk mahallan di barab boo xamante ni lil iqaama ñeel na ak sax, wa yumkinu te dana mën a nekk tamit almaswa sax fii ca barab boobee. Kaana nekk na baladan ab dëkk fii ci foof ci barab ci saxawaay boobee, baladan di ab dëkk, kaana la nekk aw xareetan wala dëkkub kaw. Kon xam naa dafa mel ni mën nañoo teg foofu suñu baaraam, suñu beneen jotaay bi ñu ñëw ci teggini juma incha allah. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatu.